Lépp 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 wax nga, xëy na dañu si dolliwaat rek. Léegi bu ñu ñëwaatee, xëy na damay topp sa ginnaaw rek. Man bu doon saxaar la, man yaay sama bopp saxaar, donc sa yoon laay topp rek ba fi nga mujjee. Bi nga tàmbalee mooy perte de temps bi. Donc perte de temps bi moom, defe naa mooy conséquence bi nga xam ne moo si gën a grave, parce que mën nga gis ay nit ñoo xam ne suba ba ngoon, bu ñu yeewoo ba teg seen tànk ci suuf rek, mën naa ne ci la ñu nekk ba ñuy tëddaat. Am na si ñoo xam ne sax bu ñuy tëdd sax dañ koy yore ba nelaw, te loolu dafa am léegi. Gis ne kër yu bëri bëri ba démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn mbokk bu ma xam, bu ñu demoon ci benn kër, dugg fa, daanaka fekk nañ fi ma juróom benn nit, waaye ñoom ñëpp koo si gis daanaka bi ñu dugg nuyuwuñu sax, ñu ngi toog ci seeni machine, gisuñu sax ba ni ñu duggee ba génn. Loolu donc boo nekk dima diggante yitte ak aajo, gëm naa ne mi ngi disparaître. Waaw, mi ngi réer, te loolu lu jarab lu garaaw la. Ba nag li si gën a garaaw mooy ci xale yi léegi lañ koy gën a gisee. Nga mag bu ñàkk aajo sax, xëy na di nga ne kii xëy na moo ko tey parce que am na expérience àdduna bi, mais nit koo xam ne dafa judd rek, judd si environnement boo xam ne ñàkk aajo, ñàkk yitte, loolu moom dafa garaaw. Benn bi mooy si perte temps bi aussi mooy dem ba nga xam ne da ngay li xale yi di wax fan sa bopp. Yu bëri bëri ngay gis fii, da ngay gis par exemple benn vidéo ñëw wala benn audio, nit ñi di ko critiquer, mais man fi may xoolee fu sori lay waxee ci lan moo tax mu def ko, parce que bu yàgg da nga gis ay nit yoo xam ne bu ñu am kaddu fenn, dina jox kaddu si mbooloo, dina jox kaddu seen kër, dina jox kaddu ci rajo, ci télé, c'est-à-dire que mën toog seen àdduna yëpp duñu am ku ñu fu ñu waxee ni ñu déglu leen. Waaw, léegi nag bi internet bi ñëwee, réseaux sociaux yi, surtout réseaux sociaux, léegi ku nekk mën na am kaddu, ku nekk, c'est-à-dire ki nga xam ne sax dafa am feebaru xel sax, bu ko neexee ut WhatsApp, ut téléphone, daay ñëw di wax ci ginnaaw caméra, ci ginnaaw audio, te nit ki xam mënoo ko xool xam ne kii dafa am feebaru xel, mënoo ko xam, xam nga mënoo ko xam, parce que ñu si bëri ñoo ñu dàq solo, dàq ñu xeeñ lu neex, dàq ñu kii, waaye day tey teg position yoo xam ne profession bu nekk ak mën nga fa dem fekk fa ñoo xam ne dañu am problème boobu. Dañ def si bëri na léegi nit léegi di nga nekk nit développé xam na mais boole ko loolu nag moo nekk topp seen ginnaaw. Donc loolu dafa ba nga xam léegi képp koo xam ne am nga sañ-sañ sax, yenn du xam-xam sañ-sañ la, du fis siiw topp la nga ñaar, bu dee si diine nga nekk, bu dee lu àdduna nga nekk ko, daanaka daal yéeme na. Te loolu internet bi, réseaux sociaux rek moo ko waral. Benn bi tamit mooy bi nga wax sànq, mooy contenu. Bis bu ne ma wax ko, am na émission bu ma def télévision ba ci démb laa si fajar gi, wax naa leen mañ leen te junñi ko. Xam nga da ngay gis tap dem internet, li fa nekk yëpp ay nit ñoo ko dugal, li fa nekk yëpp ay nit ñoo ko dugal. Donc yow bu fekkee yow léegi nit ñi si àdduna bi ñoom ñu ngi dugal bis bu nekk, yow ngay wax bis bu nekk, te bu yàggee li ñu dugal moo fay nekk. Bu fekkee da ngeen ne par exemple lii dafa bon, lii dafa bon, lii dafa bon, ñun ñu xam ko ba pare léegi di si wax rek, am keneen koo xam ne lu bon loolu nga xam ne moom la ñuy wax, moom la gëm, moom di si bind ba noppi di ci def ay vidéo, ba noppi di ci def propagande, di ko dugal ci internet bi. Te nit bu demee ci internet lu bon la fay fekk. Léegi day dem ba nga xam ne lu bon loolu léegi mooy nekk li nga xam ne mooy law, muy day dem léegi nit mën a judd sax, wax naa ko, mën nañ bu ñu defoon ndànk dinañ dem jamono boo xam ni day juddu du xam lu baax, parce que du ko gis. Ñi nga xam ne ñoo ko mën a wan xëy na du leen gis, te fa nga xam ne foofu la koy jëlee te mu yomb du fa am. Moo tax loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Indi problème continu, mooy continu bi, c'est-à-dire que man gis naa, man maa ngi fàttaliku bi ñuy ñun li ñuy def ni sax continu la. Lii bu paree ay nit ñoo koy jëlee. Man bis bu nekk ma def émission télévision wala génn si mbedd bi, nit daf ma arrêté ma, jaar sama tur, ma ne ah mbaa jàmm la nga ma xamee, mu ne waaw, parce que mës naa gis par exemple nga def benn émission ak sëñ Moustapha Ndiaye, mu wax lu am solo loo xam ne ba léegi fàttewuma ko. Nit ñëw ne la par exemple yow li nga mën sama waa kër mun ma ko si ñoom, parce que li ngay tere yëpp man dama leen koy tere, waaye soo ko waxee dañ koy def. Mais loolu lii moo continue, moo ko waral. Fi mu toll moo leen toog di waxtaanee leneen wala làmb wala leneen, mën nañu ko def, te su boobaa continue lay nekk rek si internet bi.
Donc waxuma yooyu dama koy kii wala dara, waaye dama ne waxtaan bi ñuy waxtaan ci xam-xam nii, lu am bu ko tee buñ ko xeeb. Léegi nag bu fekkee léegi ñi war a wax, war a bind, waxuma ci wax lu am njëriñ moo tax may wax, dugal ko si internet bi, bind lu am njëriñ, dugal ko si internet ak yu demee. Bu fekkee léegi ñoom day gën a néew, day gën a néew. Internet bi li fay nekk mooy lu bon. Te gis nga ñi bëgg lu bon moom am nañu seen fulla ak seen fayda. Suba bëggoon ci la ñu nekk. Non seulement dañ ci nekk ba noppi, waaye dañ ci fexe ba xirtal si nit ñi ba noppi. Jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu soxla pour seen lu bon loolu jàll, ñu ngi koy def bu baax a baax a baax. Léegi ñi nga xam léegi ñoo bëgg lu baax léegi nag, ñoom aussi la nga xam ne ñu bon noonu la mu leen jaral ba ñuy def loolu, lu baax leen ko jaral. Mais problème bi nga xam moom la am fii Sénégal, bis mu ne dama koy wax sama yenn ni wala mbokk yi nga xam ne wala ñi ma xam ne ñoo xam ne ay nitu xam-xam lañu wala nitu diine. Damay gis toog léegi nga gis nit ku wax lu am solo, mu ne ko yow di yow li nga wax nii sëñ bi wala soxna si, mais lii li nga wax mënoo ko def vidéo ba pare dugal ci internet bi. Bu fekkee mën a bind, nga xam ne bindal la ko dugal ci internet bi, da ah fii nag moom dafa metti, parce que soo bindee dara wala wax lu baax, boo deful ndànk ñu saaga la. Loolu parce que effectivement loolu moo am fii. Bis mu ne wax fii Sénégal fii, Yàlla bindu fi koo xam ne dinañ def sa tur si internet bi wala sa photo te du am ku la saaga. Ki lay saaga du la sax xam. Fii nit day ñëw gis benn photo rek saaga ko, du sax xam kan la. Donc loolu moo tax may wax loolu, te loolu kenn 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 mucc si malheureusement. Léegi nag bu fekkee nag léegi yow da nga ragal ku la saaga, ragal ku la ŋaañ, ragal ku la xas, ba tax doo produire luy jëriñ doomu aadama yi. Léegi ñu bon ñoom dañ koy wéyal rek, te bu ñu defoon ndànk combat bi ñoom dinañ ko gagné, parce que yoon bi ma gis nii ak bis bu ne ñuy gis nii di gën a ragal di dugg si internet di wax lu baax, bis bu ne ñu gën a ragal parce que ragal ku leen saaga. Léegi bu demee li nga wax nii moo nar a am ni beneen chat GPT boobu ngay tudd ci laay mujj, parce que moo tënk sa développement. Donc si laay mujj fi mu nekk nii léegi même boo li tax gars yi di wax ay TikTok ak ay Facebook ak yooyu yëpp, mais ñooñu intelligence artificielle bi nga xam ne mu nekk seen ginnaaw noonu lañ ko bindee. Yow fi mu toll nii boo si ubbi rek nga tapé par exemple ceebu jën, par exemple ceebu jën nga tapé ko rek, xam naa yow njaayeen nga waaye man du ma njóobeen, donc soxla ngay tiit. Léegi gis nga fi mu toll nii booy pare fépp am ceebu jën si àdduna bi dañ la ko proposé, parce que dañ naan kii comme bës na ceebu jën rek, donc yitteel na ko, donc dañ koy kon di la ko proposé. Mais bu fekkee nag yow léegi waa ji dafa tàpp lu baax lu bon, léegi lu bon loolu day wër àdduna bi yëpp, ñu dégale ko lu bon yi indi ko. Bu fekkee léegi dafa tàpp lu baax bi gisu fa dara wala gisu fa ñaar, mais bu yàggee lu bon loolu mooy muur lu ñaaw loolu. Donc li problème bi ñu am ni mooy production de contenu. Suñ ko indee par exemple si yoon bi, xam nga am na benn projet boo xam ne amoon nañ ko fi, mais mujjul avancé, parce que man dama leen newoon ak ay xale yu mosoon liggéeyal. Am na sax koo xam ne xale la si at, waaye suñu kilifa am na ku ne si groupe bi sama sëñ Mbàkke, am na doom boo xam ne liggéeyoon nañu si liggéey bu am solo. Dañu newoon dañuy créer benn site internet boo xam ne dafay nekk yoonu murid sponsorisé ko, yoonu comme ni xalifa bi di sponsorisé benn projet, ñu sponsorisé ko noonu, nga xam ne si xalifa bi moo ko si moom lay dépendre, ñoo koy financé, ñoo koy gérer, ñoo koy def lépp, teg ko ña nga xam ne aussi ñoo ko mën ak ba pare mu ñor leen lépp loo xam ne parce que yoon bi si côté bii nii, parce que xëy na boo ko yaa xëy na après bu paree ñëpp mën nañ ko jël, mais loolu lépp loo xam ne dafa nekk si yoonu murid lépp jël bàyyi ma dara, ñu fexe ba mu ne fa. Te li ko fay dugal nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen di certifié, nga xam ne ku fay dugal dara day fu mu jaar fu bëri balaa mu fa dugg. Xam ne képp ku dugg tam tàppe fi mu ne nañu wax par exemple, nañu wax par exemple Touba, comme temps yi moo xew, moom la ñuy wax ni bu tàppe war ma Touba, lan mooy génn si internet bi? Wax naa ko benn bis, bu ñu ne war ma Touba di nga gis xëy na junni yuy génn, mais nooy xamee ne bii moo wér bii wérul doo ko mën xam. Léegi benn yàqkatu der ku baaxul mën na jël def bi war ma Touba, def ci li safaanu Touba di laaj yëpp def ko ci. Ba pare am na ay booy codé programme yi xam nañ ko, am na nooy bindee sa code, soo ko defee si internet bi boo deful ndax mooy bu ñu tàppee lu jëm foofu mooy njëkk a ñëw. Léegi ki bon léegi li kii def lu bon day fexe ba moom bosam mooy njëkk a ñëw. Léegi bu ñu bësee benn bës ñaar rek fa la ñuy yem. Su ko defee yow léegi mu jaral léegi yow nga yooyu ñu ma wax yëpp ñu def ko si, nga xam ne képp ku tàppe war ma Touba da koy gis ba pare ñu ne ah ci kii bi la jóge, ci fi mu war a jóge la jóge, nga topp ko. Wax naa ko bi ñu tàmbalee waxu sécurité Touba ak war may ak yooyu yëpp, neewoon naa leen ku nekk war na mën teg tànkam Touba rek wala di waaye ñëw Touba ne ah man dama bëgg dem Touba, lan mooy war may? Ba pare ñu bindal la ko fenn, xam ne du soxla nga xam si Moustapha Ndiaye, du soxla ngay xam si Abdou Samad, du soxla ngay xam Xaadim Thiam, Du soxla nga xam kenn. Yow boo ko tàppee rek dina la jox war ma Touba te mu jóge fi mu war a jóge. Benn bi mooy loolu. Ba pare léegi su ko defee léegi dina ñëw, parce que problème la boo xam fan ñu ngi ci wax lu bëri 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 ci wàllu boobu. Dina tax léegi yow boo nekkee moo xam nga dëkk Touba wala ngay ñëw Touba, mais di nga buñ la nee lii bu ko def, danañ fekk bindal la ko fenn ba noppi, bind ba pare bind, parce que ñëpp mënuñu lire. Bu leen fàtte ne du ñëpp ñoo mën a lire, donte arabe la wala français, ñëpp ñoo mën a lire. Dañ koy bind ba noppi, parce que lii xalaat la bu may defee comme si Mountakha nee na liggéey bi nga xam ne moom lay dénkaane, ku nekk na si da koy dénk kenn, waaye ku nekk ku si am xel bu rafet wala ñu mën si jàpp, dañ si jàpp. Moo tax ñu si wax lii, indi ci suñu wàll en tant que talibé ak am ci toute expérience. Xam ne léegi suñu bindee yooyu yëpp ci kàddu, bind ko ci këyit ba noppi, def ko ay vidéo ak ay audio, ba pare teg ko fi ñu ko war a teg, képp ku nekk si àdduna bi dina si mën jot, ba pare ñu tasaare ko. Loolu mooy contenu. Loolu boo ko defoon di am lu bëri bëri bëri. Tamit yu baax yi nga xam ne wax nañ ko, wax nga fi yu bëri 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 nii, ay nit di produire, production continue mooy principal problème au Sénégal. Ba pare nag aussi jàpp naa ne aussi yoon bi am na ko yu bëri bëri bëri, mais dafa xaw a tasaaroo, parce que ku nekk da ngay jug rek dugal dara. Léeg-léeg nit dugal dara ba pare ñu xool ko. Man léeg-léeg ma gis ay xasida yoo xam ne dama koy gis mu am ñu bind ko, mu am jumte, te ne man sama nitu daara la, waaye xam man apprenti laa ba léegi. Bis bu ne man lépp lu ma def àdduna apprenti laa si, wala damay jàpp bis bu ne ma jàng lu ma xamul. Mais bu fekkee man xaw ma sëñ Moustapha Ndiaye, wala xaw ma sëñ Amsa, wala xaw ma sëñ Amza, wala xaw ma sëñ Sina Samb, xam dinaa mën ah sëñ bi de lii dama ko gis mu xaw a tey sama xel, loo ci xalaat? Mu ne lii de wérul, mais mën naa ko. Mais ki nga xam dafa nekk Japon wala Australie wala Mali, su ko bëggee xam nu mu koy defee? Donc dafa am liggéey bu am solo boo xam ne dañ si war a dox tàmbale ko. Te bu fekkee teel lu si jóg, bis dina ñëw mu ëpp ñu loxo, te bu ñu ëppee loxo dinañ ci sonn. Léegi bi ñu ñëwaatee tamit si beneen bi nga moom nga wax léegi, mooy réseaux sociaux yi. Yëpp dafa dugg réseaux sociaux yi, nga xam ne léegi ku mu neex léegi mën nga loolu la. Fii li fi nekk si ay groupe ay moo, est-ce que li nekk si groupe Sénégal ëpp population Sénégal? Parce que dangay gis koo xam day am groupe waa kër, wàllu ndeyam, wàllu baayam, wàllu diineem, wàllu koñam, wàllu groupe liggéeykaayam. Koo gis day nekk si 100 groupe. Mais 100 groupe boo jëlee 10 millions de personnes, mais ay milliards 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 de groupe la. Donc mooy ne groupe yi sax ñu xam avant dama daan wax ne sax nit réseaux sociaux yi, nit ñi si nekk ñoo ëpp nit ñi, mais dañuy gis groupe bu am 400 personnes, waaye boo leen 400 personnes ku ci nekk nekk na ci 20 groupes, nga xam ne léegi groupe bi sax ñoo ëpp nit ñi léegi moo am léegi. Léegi naka la ñuy fexlee ba groupe yooyu léegi nekk groupe yu am njëriñ yoo xam ne la nga xam ne moo fa dugg mooy am solo. Léegi nag loolu di ñëw fi beneen point bi nga wax aussi, mooy jikko yi. Man damay sama wàllu liggéey, damay tukki bëri, macha Allah, di gis lu bëri. Mën naa ne dëkk bii réseaux sociaux yi ñu ngi koy jëriñoo, dëkk bi réseaux sociaux musiba la si ñoom. Te yëpp ñoo bokk, parce que fa muy jógee Silicon Valley boobu nga jógee Californie, fa la Facebook jógee, fa la Instagram jógee, fa la YouTube jógee, fa la Google jógee, yooyu yëpp foofu la jógee. Ba Chat GPT bi ngay wax nii, foofu la jógee. Mais ñoom amal na leen njëriñ, bien que ñu si bëri dañ si def loo xam ne naka suur noonu la, mais dëppoo na ak seen culture. Ñun aussi la nga xam ne moom lañ ci def aussi, ñu si ëpp dëpp suñu culture. Da ngay gis ne ñu naan la internet bi deful dara, réseaux sociaux deful dara, comme paaka la mel ne ki ko jël rey nit ak ki nga jël togg ci benn paaka bi deful dara. Ki nga xam ne moo ko yore ci loxoom, kooku moo am, kooku mooy problème bi. Bu fekkee nag léegi ñun léegi dañuy jël jikko yi nga xam ne dafa bëri woon, parce que jikko moom am na yu baax, am na yu baaxul, mais yi nga xam ne moo baaxul di nga fa yóbbu. Boo seetee jëw, yàq der, ŋàññi ak sos, yooyu yëpp dafa mës a bëri, mës a am. Donc ni ñu ko daan defee ci grand place, di ko defee ci kër yi, di ko defee ci yenn bërëb yi, mais moom lañ jël yóbbu ko ci penc mu siiw rek. Donc yu bëri yooyu gis du lu bees, dafa amoon ba noppi ñuy fësal ko. Donc loolu aussi loolu yara bàyyi xel, moo tax day indiwaat aussi ñu gën a defaraat jikko yi. Xam nga defaraat jikko yi mooy du sax ku nekk nga topp ci ginnaawam, topp ci ginnaawam, mais nga xam ma leen conséquences yi nga xam ne moom mooy am bu fekkee jikko yi baaxuñu. Parce que bis bu ne ma wax ko, xale yi ñu gis nii, parce que man xale yi ñoo ma gën a ñor, parce que mag ñi ñoom dem nañ ba pare, suñu classe bi dem nañ ba pare. Fi mu toll nii ku ci am 50 at moom, def naa fii ak 70 ans moom, yaakaaruma di fi nekkaat. Xam nga 120 ans gisuma ñu ko fi dund. Donc ñun suñu wàll mën naa dem. Xale yi am 1 an, 2 ans, ñoom dinañ am 70 ans, te ñu si ëpp dinañ mën nañ ko fekkee. Donc ñun suñu problème foofu la. Man damay dem si ay école yu bëri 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 di waxtaan ak xale yi. Ba damay dem si école yi di dem, parce que man ñëpp daara bi ma si jógee génne ba léegi, bi ma si nekk ba léegi génn ma ci. Te damay dugg fii génnaat fii. Donc damay dem si daara yi, di dem si école yi, fu ne laay dem fu ay xale nekk di waxtaan ak ñoom. Mais gis nga xale yi booy waxtaan ak ñoom, li ñu xam ci internet ak réseaux sociaux ñun xamuñu ko, parce que ñu si ëpp ñu ngi seen biir néeg yi, yore seen téléphone, te seen i sëriñ wala seen i parents xamuñu sax ne yor nañ. Donc lañuy li ngay jàngal ci bis bi, am na koo xam ne mi ngi ci biti di leen jàngal saxanoo, nee leen sax sëriñ bi de wala sa waajur wala sa kilifa gi, li mu lay jàngal dara baaxu ci, moo ci baax. Te xale moom Kenn moomu ko. Gis nga xale, yow yaa ko moom parce que yaay ndeyam wala yaay baayam wala yaay kilifaam, mais xolam kenn moomu ko. Ki nga xam ne moo ko gën a jege donc kooku moo ko moom. Fi mu toll nii nag, internet mi ngi yàq lu bëree bëri bëri loo xam ne war nañ si bàyyi xel. Te beneen bi nga xam ni si laay ñëw mooy wàllu boo jëlee réew, parce que wax nga ko fi, xam nga nee nga yu bëri day nekk responsabilité réew mi. Mais dinaa la xamal leen, sëñ Moustapha, dama koy fu nekk chaque fois da ngay toog di dégg ñu naan nu mu tuddati, régulation réseaux sociaux, régulation réseaux sociaux, dañ ko réguler, dañ ko war a contrôler, dañ ko war a surveiller. Loolu mënta nekk, mënta nekk. Bon, su ma dee fii lu mënta nekk amul de, mais loolu moom nit na la par exemple mën naa laax géej gi, du ma ne mënul nekk de, mais ni ñu koy defee mooy problème. Waaw, doo ne mënul nekk, mais noo koy defee, parce que réseaux sociaux yi boo ci tànn nekkul sa dëkk. Waxu Sénégal taxu may wax de, ku képp ku koy jéem moo tax may wax. Donc nekkul sa dëkk, dafay dugg, amoo si contrôle. Loi yi nga xam ne moo leen di régir, si lañ tënk ñoom pour créer ko ak di ci dox, yow nekkul sa dëkk, parce que loi moom lu mu am doole am loolu dëkk dëkk la yam. Booy teg sa tànk si beneen dëkk, loi bi daal di jeex. Donc loi ci dëkk la yam. Yow loi bi yi ñu bind, serveur yi, dara nekkul sa dëkk. Yow xam nga loo ci am connexion bu ñu ko coupé sax doon am la. Gis nga fan yii bi ñu coupé connexion internet, li nekk si internet bi ban njëriñ la amal Sénégal? Parce que mënuñu si jot. Noonu lay la ñëpp ñëpp si bokk yam. Donc bu fekkee da ngay réguler loo xam ne yow amoo si contrôle, dama xamul nag ñan ñooy conseiller état wala ñu koy wax. Bëgg naa xam ñooy ñu ngi ko def, vraiment bëgg naa ko xam loolu loolu, parce que man jaaxal na ma ni ma lax géej gi jaaxal, noonu la ma jaaxalee. Léegi beneen bi mooy léegi li nga mun def mooy fexe ba nit ñi di ko jëfandikoo bu baax. Loolu ngay fexe. Loolu nag si ay defar ay jikko la. Ku nekk xam ne boo ci nekkee, comme ni nga ko waxee, lépp loo xam ne def nga ko si illaa yow bi dafay des. Bis mu nekk ñu ne mais waa kii professeur, léegi man dama mos a def dara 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 si internet bi, vraiment sama benn photo bo laa fa defoon, ma bëggoon léegi xool ba xam nu ñuy def ba mu kii ba dindi ko. Bon, dama lay wax ne que du ma ne mënta nekk de, parce que supprimer nga ko, mais am na foo xam ne mën na fa nekk. Et puis fii da ngay gis ne léegi internet bi léegi lu bëri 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 suñ ko si génnee rek, kenn capturé ko wala enregistré ko, suñ koy gis rek. Léegi yow léegi même boo ko génnee supprimer ko, mais am na koo xam ne am na koo pare nga xam ne léegi su ko génnewaatee day mel ni li nga supprimer amul solo. Moo tax li ñu war a yee nit ñi mooy foofu soppi jikko yi ba pare xamal leen, parce que ñu bëri bëri duñu xam. Man ñu bëri bëri dañu am, man du ma police, du ma gendarmerie, mais ñu bëri bëri bu ñu amee problème si internet ak réseaux sociaux dañu ñëw si man, parce que xëy na yaakaar xëy na moom la suñu borom dogal, xëy na nit ñi am ko ci man. Di ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax ba léegi apprenti la. Mais suñu ñëwee ci wàll boobu, ñu bëri bëri ñàkk moo leen dal, dañu ah li da xaw ma ko woon. Ma joxe exemple si suñu mbokk immigré yi, dama si gis ñu bëri bëri ñoo xam ne dañuy am ay cas la yu ma la wax yu am la. Dañuy si ay ñoo xam ne dañu am seen soxna ñu nekk Sénégal, wala ñu si am ay borom kër ñu nekk Sénégal, wala ku si mënti nekk. Léegi bu ñu toogee ba gëj a gisee, day gis ne dañuy échanger ay photo wala ay vidéo. Léegi nit am na ku si am problème fan yii passé, bi ma ko waxee, dama ko wax, mu ne ma mënu ko ñàkk, parce que bu ko defee woon jigéen la, mën na yàq sëyam, parce que jëkkër ji gëj na ko gis ba noppi mu commencé woon sonn. Donc finalement léegi mu ne mënu woon ñàkk mu kii mu yónnee ko ay photo. Photo yi mu def ko si internet bi, juum. Xam nga ñu bëri bëri dañuy xam dugg si groupe, xamuñu groupe bi ñu fonctionné. Bi muy choisir borom këram, mu jéem choisir groupe bi, mais daf ko dugal rek fa saa si rek kenn ne ko xool li nga dugal rek mu ne erreur la, fekk am na ñu ko jël ba noppi daal di ko tasaare, mu yàq am naam. Donc loolu mooy yeete bi nga xam ne nga man dama ko def lu bëri bëri bëri, dama dem si école yi, di dem si télé yi, macha Allah, comme seen télé yi di fa wax. Donc fépp foo xam ne Sénégal rek dem naa fa waxtaan fa pour yee nit ñi si loolu, parce que jàpp naa yeete bi mooy li nga xam ne moo jiitu ci kii ci problème bi. Beneen bi aussi fi nga mujjee léegi mooy si ChatGPT bi nga xam ne indi nga ko te mu nekk lu am solo. Waaye loolu du lu bees, parce que intelligence artificielle mooy base bi. Waaw, intelligence artificielle mu def mës a am, parce que ni nit ki def, par exemple nga ñëw choisir lu bon ci sa TikTok wala ci sa Facebook ak lu mun demee, lu bon li méngoo loolu yëpp mu dagale ko ñu ko yónnee, te intelligence artificielle moo ko def. Ba jox exemple bu gën a leer, léeg-léeg bi ma ko njëkkee xam, dama mës a dem ville, toog mi di jot, ma def benn message rek, mu won ma ay restaurant yu nekk si ville boobu. Xam naa sama mbokk saareen yi ak soween yi, xam naa dinañ ma reetaan. Bi ma ko jotee, mais li ma gën a tiit la mooy mais kii kan moo ko wax léegi man maa ngi ville, te heure boobu laa doon jënd pause, midi ak 12 heures laa doon jënd pause, heure boobu noonu fi ma nekkoon. Ba pare mu xam ne heure bi heure añ la, ma tiit, ma tiit. Après mu jox ma ay restaurant yoo xam ne dafa nekk si kii. Léegi bu defee gëstu yi, Li koy waral, dañuy gis ne par exemple yow, saa bu heure boobu jotee rek, xëy na da ngay dem si Google, tapé par exemple restaurant centre ville, nga def ko ñaari yoon rek, mu ne kon kii chaque midi day soxla añ. Su ko defee léegi day dem ci restaurant yi nga xam moo nekk ci ville yëpp yi ne ci moom, fexe ñoom ba am seen information, comme ça di la ko proposé. Yow boo fa demee ak sa ay morom dem fa rek, su ko defee dañ naan: "Ah, dama doon def, dama toog ñu woon ma ci Facebook wala Google wala dara wala fu mu mënti nekk." Su ko defee yow léegi ñoom bis bu la jaayaatee service pour nga jënd dara, da nga ko jënd. Donc loolu nag moo ñëw ba léegi, nga xam ne intelligence artificielle boobu bi mu tàmbalee lu ndaw, ñoom ko ba yàgg ba, mais dañ ko wàccee wàccee boo xam ne ku nekk mën na ko jëfandikoo comme email. Email bi muy soog a tàmbalee, armée yi ñoo ko amoon, mais dafa xëy léegi daf décentralisé wu, ñëpp am email. Lii aussi noonu la mel. Bi muy soog commencé, ñoom ñoo ko moom, mais léegi dañ ko décentralisé ba nga xam ne léegi ñëpp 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 léegi ñoo si am. Léegi yow bu fekkee yow bi mu simple yomb, yow amoo ci woon, consommateur nga woon. Mais lii bu ñëwee, ban njëriñ la lay amal? Te moo ne ChatGPT bi dañ koy jëfandikoo, mais bu fekkee yoon bi nga xam ne moom lañ topp boobu ba léegi, jàpp ma dinañu amal benn njëriñ, parce que léegi dafa ñëw amaluñ njëriñ, lii ñu amaluñ. Wax nga ko, TikTok bi daw Chine dawul Sénégal, parce que am na ko wax benn bi si benn émission si kii, mu ne xale chinois soo ko laajee loo bëgg nekk, daf lay wax ne que man ingénieur laa bëgg nekk. Nga dem beneen dëkk, laaj leen loo bëgg nekk, mu ne man influenceur laa bëgg nekk. Te loolu moo indi, parce que TikTok bi lu si bëri bëri bëri, ñu si gën a siiw ay ñu si bëgg, lu si bëri bopp bi ñëpp ay influenceur lañu nekk. Léegi ki nga xam ne dañuy gis ne kii ba siiw, ñu commencé ko utal ay visa muy tukki, di ko may oto, di muy nga koy gis ci kër kilifa yi, di ko gis ci kër kilifa àdduna yi, di ko gis ci yenn kër kilifa diine yi, di ko gis fu ne ñu koy teral, di ko toppatoo. Mais moom danaan lii moo gën a yomb, parce que bu fekkee da nga fi nekk dem di jàng école wala di dem daal di sonn, ñu lay di torox ba xëy nekk mag, boo nekkee ci TikTok bu yàgg ci siiw, ñu teral sa àdduna bi. Li nga bëgg, parce que koo si gis li mu bëgg mooy teral ndeyam ak baayam, comme ni ñu koy waxee, tukki, am oto, ba noppi di sol yére rafet. Te loolu boo nekkee si influenceur, da nga koy am fu ne, buntu bu yëpp lañ leen bi.